Ànd bi ngeen ànd ak ñun ci subaak léegi, di am mbégte di ànd ak yéen. Saa su waxtu wi jotee ci seen émission Le Rendez-vous de Sénégal 7, mooy le rendez-vous du donner et du recevoir. À chaque fois ma dalal fi koo xamante ne nii damay waxtaan ak moom ci réew mi ak tolluwaay wi. Tey nag xam ngeen ko bu baax a baax, daanaka ay mercredi ak, waaw, surtout mercredi nag laa ci gën a taamu. Bu jotee ci waxtu wi rek ma àndandoo ak moom. Suma xarit la, suma sëriñ la, waaye nag dama koy tooñ ci biir waxtaan wi. Serigne Modou Astou Mbacké la, donc nekk koo xamante ni religieux la, waaye chroniqueur la. Ñuy fas yéene waxtaanee réew mi ak tolluwaay wi. Serigne Modou, man di la nuyu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu bi, maa ngi lay nuyu.
Di la fay
siyaar, di nuyu mboolem koo xam ne ñu topp ci télé bii di Sénégal 7 ci biir réew mi ak bitim réew.
Ak biti réew.
Di leen siyaar bu baax.
Macha Allah, mais ma gëj laa gis, sëriñ bi.
Waaw, xam nga rek, Yàlla dogal na li ñu doon sonne ay at yu baree ngi nii. Yàlla dimbale woon ni ñu bay am nañ ko, xam nga wane nañ ko mii ne ñu yor suñu liggéey bopp. Di ko liggéey ma ba defitoo sax waxaale ne la numéro yi ngeen di gis ñu koy affiché ci écran yi, loolu pour sama liggéey la. Pour sama liggéey la, pour wàllum ñaan yi may def ak wàllum listixaar ak yooyu moo tax numéro yooyu jokk. Léegi wax naa ko, xam naa di ma may benn occasion ma joxe numéro boo xam ne ku ma ci bëgg a woo. Man nga ma ci woo bu dee pour waxtaan wala joxe conseil wala politique wala dara. Mais yee moom pour liggéey bi la rek, ñu xam ne wàllum ñaan bi ñuy yëngoo yu mel noonu moom, ku ñu ci soxla ci numéro yooyu nga ñuy woo. Yeneen ci na joxe numéro boo xam ne ku ñu soxla mën nga cee jaar. Ñun tam ñoo leen raw nag jibi, vraiment ñoo leen raw, parce que depuis koor ga ba tey jii tooguñ ci jotaay waxtaan. Waaye sant rek.
Waaw, nga def koor gi lañ koy gisee.
Waaw, ci koor gi lañ gëj a gisee.
Oui.
Koor gi lañ gëj a gisee.
Mais julli nga ci jàmm, déwénati.
Waaw, déwénati yow itam.
Baal ñu àq waay.
Baal ñu àq, baal.
Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu teew kay déwén yu bëri.
Barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf. En tout cas ñu fas yéene waxtaanee réew mi ak tolluwaay. Touba nga jógee de.
Waaw, Touba la jógee. Xam naa nag xaw naa def ay 4 fan ba ma fa jógee léegi.
Fa nga jullee de.
Waaw, fa laa jullee moom, daanaka fa laa woore, parce que koor gi fii li ma fi def bariwut. Fa laa woore aussi, fa laa jullee.
Suñu président muy le président Bassirou Diomaye Faye, Touba la jógee de.
De la République Bassirou Diomaye.
Génnam gu njëkk mu defee ko Touba.
Waaw, loolu noonu rek la mën a.
Ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat li moom mën naa yaatu trop. Parce que li tax mu mën a yaatu mooy moom koo xam ne la bi muy wut réew mi, maanaam ñu bari dañ koo tuumaal. Dañ koo tuumaal ni moom koo xam ni la yéen waa Touba, yéen ñi koy jàppale xamu leen ko, waaye bañ dégg sax ay gars yoo xam nee nañ danañ am na ay terroristes yu nekk Sénégal, visé ñaari xabru Cheikh Seydi Hadji Malick Sy en tant que attaque terroriste. Am na député bu ko waxoon. Nee xabru Cheikh Ahmadou Bamba, lépp rek ci façon yoo xam ne la jéem a décourager nit ñi ci ay ngëm-ngëm ak système bu ñu fi bëgg a jëlee. Tax ñoom ñu bëgg a am ay position yoo xam ni au fond boo dee xool da ngay xam ne rek ñoom dara taxu leen a jóg lu dul sensé nit ñi ci seeni xalaat, te duñ ko teg fenn fu dul ci rek ñoom lii la ñu bëgg, fii la ñu nekk, te fii lañ bëgg nit ñi ne fa, fii lañ bëgg nit ñi jëm fa. Aussi itam ñu mës di wax ne ñoom ay lii ay salafiste lañ. Te Tamit wax naa la ko fii, nee naa la salafisme fii laa toog rek nga di ma ko laaj.
Ay salafiste.
Ma ne la yow jibi, salafisme est-ce que xam ngeen mooy lan?
Ma lay laaj sax lan mooy salafisme.
Waaw, salafisme.
Waaw.
C'est-à-dire maam idéologie islamique la boo xam ne ñoom nii lañ ko gisee, ñoom nii lañ ko gisee, comme ni tasawuf nekkee benn idéologie islamique boo xam ne ñoom nii dañ ko gisee. Waaye du tee nag ñëpp ay jullit lañ. Man diw salafiste la, man yàquluma kenn, wax dëgg Yàlla. Salafiste la, yàquluma kenn ci mbirum adduna mi, yàquluma kenn. Diw chrétien la sax, yàquluma kenn ci mbirum adduna mi. Man loolu moom amaana
Njiitu réew bu njëkk fii ci Sénégal sax chrétien.
Ah, c'est ça, c'est ça. Waaw kay, te njiitu réew la boo xam ni xeexul l'islam.
Waaw, au contraire dafa gënoon a jaxasoo.
Dafa gënoon a jaxasoo waa l'islam, malgré nag li ñu bëggoon en tant que développement amuñu ko. Mu nekkoon surga boo xam ne surga France la. Xam nga, voilà, surga France la boo xam ni li France bëggoon ci la nekk. Ba tey ñi tardel suñu réew moom mooy numéro un. Parce que idéologie bi nga xam ne Mamadou Dia amoon na ko ngir développer Sénégal mooy ki ko yàq. Mooy ki ko yàq, nekk koo xam ne ku complexe la. Loolu kenn du ko werante. Ku complexe français la, kooku ñun ñëpp xam nañ loolu.
Kon le fait Bassirou Diomaye Faye njëkkee ci visitam fii ci réew mi, rawatina Touba, kon loolu complexe la dindi déjà.
Waaw, dafa dindi complexe, parce que dafa dindi complexe mooy Bassirou Diomaye Faye dañuy sant Yàlla ndax palom gi damay faral wax li ci laxasu daa bari. Palom gi li ci laxasu dafa bari loolu ci ay njëriñ. Ci ay njëriñ ba ci jiitu mooy dina motiver nit ñi. Xam nga am na baykat boo xam ne ma nga càll ba. Tey jii bi école ubbee, daanaka amul sax lu mu fayal doomam ngir moo inscrire.
Dëgg la.
Dafa def ay dëbbal dëbbal ba inscrire. Kooku gëm na ne moom ndeket yoo ginnaaw Bassirou Diomaye Faye moo nekk président, sama doom war na ko mën a nekk. Ndax ci xaala bii rek, maanaam ci façon bii rek la baayam jaar ba mu xëy nekk président de la République.
Dëgg la.
Même doomu baykat bi moom xam na ne aussi man xaala bii ma nekk nii, mooy niveau bi ma nekk nii, am na ko ci nekkoon te tey jii moo yilif réew mi. Loolu day motiver ay ndaw, yóbbee leen ñoom.
Ñu góorgóorlu ngir xam ne àdduna lu ne mën naa nekk. Tout est possible. Beneen bi ci laxasit mooy pal gi. Falu na ba eggal. Te amul benn borom doole bu ko teg loxo. Bu ñu xam nag laa wax.
Waaw, nduru na ko de.
Waaw, amul leer nii lobby religieuse falu ko, lobby étatique falu ko, lobby étranger falu ko, lobby yoo xam ne ñoo téye économie nationaux yi, nationale bi falu ko. Ñan ñoo ko fal? Ñi moom réew mi. Te lobby yii ma la wax nii, lobby bu la ci fal rek dana la santaas après. Yëpp nag am na nag ba pare. Am na mooy kon moom bu wëlbatiku nag dem Touba, jógee fa dem Tivaouane, kooku da nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilah mooy sama classe gi dëkk Touba day taalibe nag, ci taalibe gi gënal leen lépp nag, gënal leen Bassirou Diomaye Faye, gënal leen ay affaire, ay développement yi ñuy wax nii. Man pour man ci ginnaaw taalibe la nekk. Pour man sama ngëm-ngëm la. Xam nga ma la man gënalu ma nga tegal ba ma tegaloon développement fii, tegal ma sëñ Touba fii goo xam ne sëñ Touba gi day ànd ak ñàkk développé, man ma jël sëñ Touba ak ñàkk développé gi dem. Ba ma tegaloon fii développement boo xam ne àndut ak sëñ Touba, ma gedd ko ba ko fa. Sëñ Touba mi damaa gënal développement, malgré nag mooy développement. Mais ci leeral loolu nag, bi mu demee Touba, ci demin woo xam ni ci biir discours am da ngay xam ni maanaam bëgg a damm lisaanu saamit, maanaam làmmiñ ñi nga xam ni yàqkat, ay yàqkat lañ au fond. Moo tax mu dem. Mooy xam nga man Touba la rek.
Ah, da doon noppiloo ñenn.
Da doon noppiloo ñenn ñi. Man loolu mooy li ma gis man. Touba la dëkk, nun waa Touba itam am lu ñu participer ci palam gi. Loolu nag ma amaat ci weneen jàngat lu gàtt avant may avancer ci lee, mooy esprit de déplacement bi waa Touba am daf ma neex. Moo Touba bu jëkkoon mën nañu ne ci mbir, ci misaal bi fi Idrissa Seck dikkee, koo xam ne la bi mu dikkee ne xat fakk kabla xat bas safat la fadru wala wa nafu jaay. Xam nga dem wane ne dafa jaayante jaayante, man sikki sàkkuma ci dara, gëm naa ko comme ni ma gëmee sama gos. Loolu moom wala alam maa fi suduril alamin, yàlla ne ci bañu ma ci dara, accepté naa ko. Yaa ngi dégg, mais idéologie politique ak développement bi ñu jaayoon dekk du dëgg ci moom. Waa Touba bi ñuy dem bàbbee ko ci diir bu gàtt, wuy ji ko di ko voteel ba mu gañe fa, ba gañaay loo xam ne mëneesu laa wax nu mu toll ci ay nax yu mu leen teg naan bu ma dee am ñaareel Poroxaan laa koy defee. Ndekete yow bi mu weesoo, ndeke nee na avant 18 mois maa ngi waxtaan ak Macky Sall. Après nag loolu ñoom bi ñu àndee ak Sonko, waa Touba ànd ak Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ñoom def nañ le tout, le tout def nañ ko ci seen communication yooyu ba génn sax benn leader boo xam ne bi ñu koy génne muy jël ay bayit alxuraan, ay bayit Sëñ Tuubaa di wax ak di jàng ay aay ak di joxe ak di def yooyu de yëpp ngir bëgg ñoo xëccaat ci façon bi Idrissa Seck xëcce woon waa Touba, jabuli se ne kii dem naa ca sëñ Bass ma ne ko salafiste la, dem naa ci diw ma ne ko lii la, ma ne ko laa la. Loolu lépp ñun ñu ngi koy dégg. Xam nga waa Touba yi ñu ngi koy dégg. Waaye cant gi ma ci am, li tax waa Touba tey amul ku mën a dox seen diggante président Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Faye ba tee leen ñu ànd ak ñoom ngir jabuli gu ñu leen jabuli seen ñoom ay salafiste lañ. Xam nga ba jabuli gu ñu leen jabuli seen ñoom gëmuñ tariix, dañu koy xeex. Li tax lii lépp waa Touba di ko dégg, di ko gis ci télé yeeg rajo yi, ci garam place, ci lépp, te téewul ñoom bu vote jotee loolu lépp dañ ko woon ginnaaw. Gis nga réew foofu la war a toll. Réew
Da ngay am esprit de dépassement quoi.
Très bien, très bien. Réew da ngay am esprit de dépassement, mooy yow waruloo am position ne yow man lii nekk naa ci ngir nangam, su ma ci gisatu nangam ji dama koy teg ne. Dégg nga, ci loolu nag ci leen di profité ci sa pas-pas nax la, te fekk lam lay gëmloo sax moom fekk nekkul fi moom. Comme ni ko Idrissa Seck defee woon. Loolu nag bi vote bi jàllee moom, ci biir discours porte parole bi, yaakaar naa dégg nga mu wax lu am solo. Ne ko sëñ bi xaarul ci yow lu dul li muy xaar ci nit ñi, nga xam daal loo ko defal, loo defal nit ñi moom nga ko defal, loo def nit ñi it moom nga ko def. Ne ko yow sëñ bi doxul sa digg ak nit ñi, te war ngaa xam ni war nga koo xam ndax ni la dëkk bi def du dëgg. Ni ko dëkk bi def nag moo xoolee noonu la ko Tiwaawan def. Tiwaawan da koo gañe massivement la ko gañe. Ni ko dëkk bi def noonu la ko Kaolack def, ni ko Touba def noonu la ko Kaolack def, noonu la ko yeneen këru diine defee. Te itam Waaw kay, ba ci chrétien yi c'est noonu la fa Waa jàngu bi ñoom seen position dafa teel a leer sax ñoom.
noonu yi ñuy woowee ville religieuse. Waa jàngu beeg Waaw, ñoom moom vraiment.
Ñoom seen position dafa teel a leer. Ñoom bi ñuy leen wooyee jam ñaajo nañu def bu doon ne ku dem sax def noonu dem gi baax na. Ndax ñoom bañ demee dañoo toog jàkkaarloog ñoom ni ko ñun li ñu lay woo mooy nga organiser élection yi ndax respecté calendrier républicain bi.
Te ba ma dajawaatee ak ñoom sax jam ñaajo, même discours bi lañ ma
Même discours bi lañ ko joxaat. Xam nga loolu déjà jar na wuy ji, wuy ji ko ngir wax ko dëgg moom jar na wuy ji. Léegi li ñuy ragal mooy ku koy wuy ji te boo demee doo ko wax dëgg. Dégg nga, léegi nag beneen problème amaat boo xam ne dégg naa ñu waaw moom bi mu fiy ñëw di campagne jaaru fii, néew fii, naaw fi, nangam bi nangam nangam, te xamul ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République, li ko tee dem ci sëñ Mountakha ca campagne ba, loola ndigal la. Ndax sëñ bi moo woote ne moom bëggul politique ci dëkk bi.
Ma woote ne moom day jàpp, amul benn leader politique bu muy recevoir. Sëñ bi ma wax loolu, ñëpp di ko dégg. Kon léegi moom naka jekk moom bu nee moom taalibe la, bu nee moom ku gëm sëriñ bi la, naka lay demee sëñ bi ne lii laa bëgg ñu koy def, di ñu bàyyi fa di def la ca des. Alxuraan daf ni, sëñ Tuubaa sax lay wax, dafa ne sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar arbaxatun nassamtuhaa xaw faxtiraar. Dafa ne maanaam sart yi nga xam ne ci lañ tënk ab taalibe, nee na yent rek la. Nee na dama ko bind daal di koy organiser, teg ko, def ko ab tan si, maanaam organiser ngir ba bañ képp kuy waru, ngir bañ ngeen defe nii la te du noonu, ngeen defee nii ëllëg ngeen gis lu bokkut la ma leen waxoon, damay day leer. Loolu la wax. Leer gi nag mooy maanaam li wax salabul ixtiyaar yi, maanaam yow doo am ak tànn ci dara, da ngay wéy ci li jàpp ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere. Sëñ bi nee na bu leen ñëw lu mu fay wuti. L'affaire que nag en tant que tel doon na président de la république. Ah, mu dem siyaara ji sëñ bi, damaale ko ñu la waxee làmmiñu nit ñi aussi, wax na ko ci biir waxam, nga xam ànd naag orma joo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Waaw, orma ji mooy bi mu faloo guide religieux la jëkk a seeti. Te état am na lu ko mooñ. Mooy ñun bi ñu koy fal pour développement la. Kon damaa defee ne voyage diplomatique yi nga xam ne réglé na ab gaz, réglé na ab pétrole, réglé na benn problème boo xam ne am na ci frontières yi, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp teg nga ko fi ne dem ca guide religieuse ba ne ko man lii may bëgg a lii ma lii la lii damaa ngi ko waaj a dox, ndax bëgguñoo dem fenn bitim réew du tukki te ñëwuñ fi yow ba jot say ñaan ba pare. Kon moom jàpp na na ndeke li mu bëgg bala ko maanaam ñoom dañ koo ñaanal. Mooy li alxuraan li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doo addu'aul mu'min, dafa wax ne assilaahu du'aul, maanaam dana addu'aau silaahul mu'min. Mu ne maanaam ñaan moom la ab judd di gànnaayoo fu mu war a toll. Yàlla ne waxaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Yàlla seen borom wax na ak yéen ne leen na ngeen ko sàkku di ko ñaan, bu ngeen ko ñaanee walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha.
D'accord.
Mu jël loolu daal di koy doxale noonu. Bi mu dikkee gis nga ne ku pressé la, ku yàkkamti la, koo xam ne ku ñuy door a fal la. Aussi am na yeneen i programme yu occupant yoo xam ne mën na ko occupé sax ba bu ñëwul ci sëñ bi, képp kuy waxte yàlla tax rek mën naa war a bañ ma nekk sa problème. Waaye teewul rek programme yu occupant yooyu teg na ko de côté. Li wolof naan lu ci fees fees war naa am, war naa des foofu def bokk as xorom. Moo dem siyaare sëñ bi, siyaar boo xam ne nag man mii jaayanteeg sëñ bi di ab taalibeem, yaakaar ko àdduna ak alaxira. Su ma fa demoon mënu ma faa def lu weesu lam def. Malgré posture bi nga xam ne moom la incarné, muy poste président de la république, muy lu kawe loo xam ni daanaka mooy di gën a kawe ci am réew ci lu ñuy takk en tant que tel. Ba mu demee gis nga ko, malgré loolu man du problème ci man, du problème ci man. Mu ñëw summi ay dàllam. Summi ay dàllam.
Sujjóot na.
Sujjóot na.
Salafiste day sujjóot.
Waaw, salafiste du sujjóot. Salafiste du sujjóot, waaye man du sama problème.
Ah, du problème.
Man du sama problème. Man xam nga man Waaw, man ma am problème.
Ak yar daal lañ gis.
Man gis nga nii, man ma gisoon fii man benn salafiste nii mu toog jàkkaarloog man di nga ñu Sëñ Tuubaa di ko wax lu dul noonu, damay xam ne rek kii maanaam li ko yent bi jàngal dégg ko. Xam ne salafiste buy ŋaañi Sëñ Tuubaa, ay Alaaji Maalik di ko wax lu damay xam ne kii li ko yent bi jàngal dégg ko. Xam nga kooku moom ku ñuy ñaanal la ngir mu gindi ko. Su ma gisee ko toog itam di jël ab salafiste di ko manqué la ko wax lu dul noonu, damay xam ne kii li ko yent bi jàngal dégg ko.
Mais en tout cas lu ci mën di am, mais lu rafet la ah.
Waaw, mooy dem dafa rafet toor. Xam nga imaam, waaw, xam nga Waaw.
simi tànk, simi dàll yi. Donc jug, waaw. Lu rafet la daal.
Dafa am solo. Xam nga imaam Saafi radiyallahu anhu moom dafa bokk ci ñi nga xam dañoo gëm ne yonent bi alayhi salaam bu daan julli da daan aj ay loxoom def nii. Dafa bokk ñi ko gëm. Imaam Abu Hanifa radiyallahu anhu dafa gëm ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli da daan wàcc ay loxoom. Moom loolu mooy li mu gëm. Moom ci boppam moom imaam Saafi dem na Baxdaad di siyaare ji Abu Hanifa. Booba fekk na sax faatu na. Faatu na de. Faatu. Bañ denc ko ba pare mu ñëw julli ci jàkkaam. Bi mu julli ci jàkkaam dafa wàcc ay loxoom. Taalib bi nga xam ne moom fekk na Abu Hanifa mooy sëriñ ba ginnaaw bi mooy moo doon xalif ba daal ci misaal moom sax mooy Ibnu Ishaq. Bi mu seen la def ne ibnu imam Saafi, lan moo tax ngay julli di wàcc say loxo?
Di wàcc say loxo.
Parce que yow da nga ni yonent bi daawu ko def te tey nga def. Mu ne ko parce que damay jox cër borom xam-xam bi tëdd fii te tax maa jóg ak siyaar si ko, te moom nii moom danaan wàcc ay loxoom, loolu la gëmoon. Barab bi laay ormal ngir barab bi moom lii dañ fiy def.
Dëgg la.
Xam nga dafa baax.
Bu baax.
Man barab bi laa ormal ndax barab, parce que barab bi léegi nag moom dem na Touba. Barab ba loolu lañ fay ormal. Loolu lañ fay def. Loolu kay sëñ maam ci nit la bokk. Ci nit la bokk. Gis nga bépp barab boo xam ne jibi ci misaal Sénégal set gi bu jibi ne woon. Maanaam ku fi bëgg a ñëw da ngay sol mbubu mu bula. Waaye ji ne ñëw sol lu weex dikk toog. Du fulla di. Fulla mooy boo mën sol lu buloo da ngay toog sa kër.
Bu la Jibi gisul rek, xam ne am nga fulla.
Xam ne am na fulla.
Ah, waaye bu sa boo seetloo wax ñëw toog, day xam ne yow doo nit.
Mais ni mu ko defee Touba, noonu la ko demee ba Tiwaawoon itam def la même chose.
Alhamdulilah.
Image yi wër tamit.
Très bien, parce Parce que am na benn sama sëriñ mi doon jàngal, moo xam dama sëriñ Mansour Sy la ki man sama sëriñ mi doon jàngal, dafa am bis ma di ma jàngal benn bayit, ndeysaan reetaan jàpp ko, mu reema daal di mi daal naan: ana la axtaaru taqbiirul yaddi waxaat xaa ajmalu min tilkal xubal xubul.
foofu lan lañ ci mën a jàppale?
Xam nga moom da ko tas daal di ree, daal ne lii de mas naa ko jàngal am murit, mu ne kii de xaw ma ko bind la, waaye Sëñ Tuubaa ko raw fopp. Wallahi, xam nga doon xam daf ne daan ana man laa axtaaru bëgguma taqbiirul yaddi ku may nuyu di fon sama loxo. Daal ne man waxat xaa nga dagg sama loxo ajmalu moom la gën a rafetlu sax min tilkal xubul may nuyoo di fon sa loxo. Xam moom loolu la wax. Ndeysaan bi ma ko jàng daal di ree, daal di mas naa ko jàngal am mutit, mu daan ne kii xaw ma ko bind la, waaye Sëñ Tuubaa ko raw fopp.
Ndeysaan.
Xam nga.